Talaata bile rek ñu dëgmal, Sénégal war a laale ñetteelu joganteem ci lu ñeewal 33eelu Coupe d'Afrique des Nations foofee ci diwaanu Cameroun. Ginnaaw bi ñu ko dooree ba ndege ni jogante bu mënti yegsi rek, Sénégal mën cee gis boppam ci wàllum jafe-jafe, ndax ñenn ñi nga xam ne ay football katam lañ di am ay cas Covid 19. Waaye gi la yoon tembe, bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi nga xam ne Fédération sénégalaise de football jot na ko génne jébbal ko askanu football, moo ngi wane bu baax a baax que ni ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi nekkoon ci wàllum paju mi jëm ci Covid 19 dellu si waat nañu. Gën cee fës ku ci mel ni Kalidou Koulibaly, Edouard Mendy ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Gana Gueye ak Fodé Ballo-Touré. Ñoom ñaar ñu la sax manqué woon jogante bu mujj bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal. Fu mu toll nii mënees na jàpp ne fileeg boobu la jogante di ñëw, xaarandi rek amaanaa mën nañoo bokk ci ñi nga xam ne dinañ laale ci boobu la match. Ba léegi leneen loo xam ne gën naa fës ci wàll wi moo di ginnaaw suspension bi nga xamante ni Pape mu nekk milieu terrain bu Sénégal jot na ko am. Xel ñaar dala am tamit ci bi la jogante, waaye fu mu toll nii tembe mënees na dundee yaakaar ni bu fekkente ni yile cas négatif dala rek agsi, mën na gunge équipe nationale bu Sénégal mu gën a am beneen taxawalin bu yees jëm ci jogante yi nga xam ne ñu ngi ko war a mën a amal. Mu di rek lu ñëwal jogante bu mujj Sénégal war ko mën a amal ci match de poule bi ngir rek mën a qualifier ci li nga xam ne moo di huitième de finale yi. Ba léegi leneen loo xam ne jot naa fës ji ci wàll wi ñëwal équipe nationale bu Sénégal ci Coupe d'Afrique des Nations foofee ci diwaanu Cameroun moo di rek lu ñëwal saytu bi nga xam ne ñu ngi koy faral di am jëm ci cas Covid 19 yi, waaye tam bokk ci ba ndege ni cas bi nga xam ne moo di Ismaïla Sarr mi amoon gaañu gaañu ba léegi moom tamit di wéyal ak récupération am ak ñi nga xam ne ñoo di ay médecin am. Kun tembe mënees jàpp ne Sénégal war naa mën a récupérer waat lu ëpp ci effectif am ngir rek amal digganteem ak Malawi ëllëg ci talaata ji bu 4 waxtu ci bëccëg dale di jot. Laale bi ni mel war a rek mën a qualifier équipe nationale bu Sénégal ci lu ñëwal prochain tour yi ñuy jëm, mu di rek huitième de finale yi.